Sama gars yi, juma mubarak. Maa ngi leen di ñaanal ajuma jàmm. Voilà, ajuma bi moom Ousmane Sonko kese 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 dong laa si ñaanal, te jàpp naa ne yéen ñëpp moom ngeen si ñaanal. Yàlla suñu borom dëgëral ko, may ko wér. Projet bii nga xamante ni moom la am pour Sénégal 2024, Yàlla def ak jàmm, mu jot si réew mi, def ko comme ni ko ñëpp bëggee. Loolu laa ko ñaanal, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Réew mi nag dafa jot li ñëpp bokk ñëpp jot si. Sama gars yi, salaamaaleykum. Gis ngeen ni ngeen ma gisee, ngeen xam ne dama bëgg, dama kontaan. Kontaan gi ma kontaan nag moom laa leen di wan ni ci image bi ngeen di ko xool, ndax suba la bis bu màgg boo xam ne ñun ñëpp partout ci diaspora bi, partout ci biir Sénégal, partout ci monde bi, bis bu ñuy xaar muy bisu màggal, bisu juddu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Comme ni ñu koy waxee, baat boobu nag moo leen di déranger. Moo tax man léegi damay bëgg saa su may wax di si dugal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, comme ni ko Seyni, suñu frère Seyni Sène di waxee. Moom na baat boobu moo ko moom quoi, moo ko créé, Ousmane mu sell mi. Voilà. Léegi sama gars yi, li ñuy ñëw rek mooy la 15 bi. Léegi nañu déglu président Ousmane Sonko ba mu wax ba pare. Waaye li am solo, li nga xam ne kenn mënu koo tuxal te kenn mënu koo dàq te kenn mënu koo autoriser wala ñàkk koo autoriser, moom mooy la 15 bi nga xam ne mooy gën ak àdduna Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Léegi nag maa ngi ñaan sénégalais yépp nag ak diaspora, pétard moom bu mu des Dakar, pétard tëll tëll ji fu waay toll na ko dégg, ngeen xam ne bisu juddu Seydina Ousmane Sonko amaan na, dellu si na laa bëgg a wax. Beneen point bi mooy ñi nga xamante ni dañuy ñaan di julli di ñaan kaamil nag, kaamil yi di wàcc nag, jàng leen ay kaamil, ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ndax yàgg ngeen ko def, yàgg ngeen defi sarax, yàgg ngeen def lépp ndax moom pour projet bi. Maanaam adduna yëpp nañu manifeste, nañu wane manifestation beneen manière, beneen façon boo xam ne adduna yëpp danañ xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi juddoom moo dellu si, bis bu mu juddoo moo dellu si, muy la 15. La 15 boobu nag dafa am leneen lu si topp, yàgg naa leen ko wax. Moom mooy tànneefu, mu ne volume, mu ne mooy tànneefu Seydina Ousmane Sonko bu sell mi. Ah, des fois nag yéen da ngeen di wax volume, mais seen téléphone yi mooy am problème, mais téléphone bi volume bi mu ngi ci kaw, comprendre nga? Mooy juddug Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mais tànn suñu candidat muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Léegi patriotes yi, yéen ñëpp nag, nu ngeen manière bu ngeen ko mënee feete rek, feetee leen ko. Sonko rek la ñuy topp, ni ko gars yi di waxee. Voilà. Beneen bi mooy dafa am benn responsabilité boo xam ne ndaw ñi, sama classe gi, ñun dañ ko am si mbir mii. Lii suñu mbir la de. Lii du mbiru paa yi, du mbiru yaay booy yi, du mbiru tante yi, du mbiru bàjjen yi, du mbiru nijaay yi, mbiru ndaw ñi la. Dafa am benn système boo xam ne depuis 1960 ba léegi mu ngi fi. Kenn ñemewut a jël position bi Ousmane Sonko jël, taxaw jàkkaarloo ak lobby yi, jàkkaarloo ak tubaab yi, jàkkaarloo nag ak tubaab yi ñuul yi ne si biir réew mi, nga xam ne ñoom depuis 1960 ba léegi ñoom ñooy conduire, ñooy direction bi di conduire système bi. Léegi nag mu ñëw nañu, man de damay jël responsabilité jiite leen, teg leen si yoon, teg leen si dëgg. Loolu moo waral génn bi nga xam ne mbokk moomu, géwél boobu noonu, ngeen baal ma, Sala Biége, bu ngeen xoolee li mu génne, li mu génn wax, maanaam dafay gën a dëggal dëgg ak jubal gi Ousmane Sonko di woo askan bi. Xam nga, bu ñuy dem ba Sénégal, nit ñi di taamu def ñaan li muy liggéey, ñaan may ma tàllal loxo, Yàlla nañu si Yàlla musal, musuma ko def sama àdduna. Te patriote, ab patriote du ñaan. Voilà. Loolu ñàkk réew mu ñàkk liggéey moo indi xeet yi. Xanaa xam nga xeet yu bëri yu am Sénégal, loolu ko indi. Réew bu amul liggéey dana am ay xeet. Kii na kii ñu tuddee ko géwél, parce que moom pour ñoom géwél dafa war a ñaan. Te pourtant am na géwél yoo xam ne ñoo nekk ñooy tekki buumu jaam yi. Am na géwél yu nekk ay patriote, am na géwél yoo xamante ni dañuy liggéey, maanaam ñoom ñooy may géer yi. Loolu boobu géwél mooy géwélu noble, man d'accord naa boobu géwél. Mais nag toog muy dox, yor sa tama di tëggal nit mu lay jox, loolu dafay jeex. Parce que fi réew mi jëm mooy loolu liggéeyut doo ko am, te ñëpp danañ liggéey. Lan moo tax géwél amul Amérique, américain géwél wala portugais géwél wala espagnol géwél? Parce que loolu amul. Parce que yooyu ay théorie la, ay système la. Parce que réew mi fi ñu jëm, ki war a bay di nga bay, ki war a commerce di nga commerce, ba dootoo xàmmee géwél. Parce que li waral géwél ak géer yii nii yëpp am, nit ki mooy liggéey di am, ñu lay taggal say maam, doomu diw, doomu nijaay diw, yow la sa baay jur kii ak sa jur kii. Xam nga yooyu noonu yëpp bokk ci système bi. Voilà. Ousmane Sonko nag dafa ñëw dindi si nit ñi ne leen da ngeen a war a am, waaye da ngeen a war a liggéey. Léegi yéen ndaw ñi, pourquoi ngeen war a liggéey? Mooy tool yi, bay mi fu mu toll nii, waa àll baa ngi noonu, gis ngeen ko, Yàlla ji taw na, amuñu jiwu, amuñu sax lu ñu lekk.
Amuñu engrais, taw bi rek la ñuy xaar mu lóor ñu dem. Waa yéen a ma gën a xam. Léegi loolu mu ne loolu dafay ñëw développé ko, maanaam mbay mi ñëpp di si gis seen bopp, ñëpp di bay ay tracteur. Lu mën a nekk la, nekkul lebi ay milliards. Dégg ngeen Macky Sall fi mu yóbbu boru Sénégal. Dégg naa si wax yi di ñu ne Boun Abdallah Dionne moom la jël pour def ko candidat, parce que Boun Abdallah Dionne day jaamu Macky Sall, jaamam la, da koy jaamu. Mais loolu mu ngi des si yéen Sénégalais yi, parce que mënuma comprendre li may jóg di ko wax toujours. Temps yi rek gis naa sama mbokki maçon yi, maa ngi leen di jégalu, ñu ngi ma naan man toujours damay jël exemple si maçon yi. Non, maçon moom moo tabax àdduna. Kaaba gi sa màkk sax boo demee la ko téye, maçon yi ñoo ko tabax. Mais damay wax rek ne naka la nit di jàngee ba ami diplôme dem di def manœuvre laa bëgg a wax quoi, di def manœuvre maçon. Parce que même dëkk yi ñu nekk ñun am na ay manœuvre, mais manœuvre yooyu noonu ña koy def mooy koo xam ne jàngut, amul métier, maanaam ko amul métier mooy dem defi manœuvre. Mais yow nga jàng ba ami këyit, jàng ba ami diplôme, heureusement sax Amérique moom duñu la laaj ay diplôme, loo mën lañ lay laaj, parce que système bi moo baaxul. Yooyu la Ousmane Sonko ñëw ne da koy changer, da koy soppi. Mais nga jàng ba pare dem di si tali bi di amila, xam nga loolu xel mënu ko nangu. Nga jàng ba pare yow amul lenn loo mën a defar, loolu xel mënu ko nangu. Nga jàng ba pare même système bi lim la jox ne yow moo la war a may liggéey, boo demee bu dee jigéen nga ñu ne la dañu lay tëddee pour jox la liggéey, xam nga loolu xel mënu ko nangu. Léegi ñooñu noonu ñëpp ak ñu mel ne ay Sala Bigué bëgg a nekk di laaj xaalis di la wër, yow mi nga xam ne yow nag système bi moo la tabax, ñu ñëw tabax taxaw sa buntu kër yor seen tama di la laaj. Loolu Sala Bigué c'est normal, parce que képp koo xam ne yow gis nga ni bu Sonko jëlee réew mi ba si yenn sëriñ si nga xamante ni dañoo sant santu sëriñ te jànguñu, parce que fi jamono jëm ku jàngul bokkoo, même bu dee da ngay wuyoo sëriñ, pour nga mën a toog si tànt wax da ngay jàng. Parce que ñun ñii ñëpp am nañuy sëriñ, mais lan moo tax ñuy joxe addiya? Dañuy daanu si sëriñ bi li muy wax si Yàlla ak xam-xam bi muy teg si table bi. Yow moo lay daane ba yow sax sa bopp yaay dem jël sa alal di ko ko jox. Loolu nag moom la beneen affaire la, loolu Sonko mënu si dara. Sonko tànnulu kenn koo war a gëm ak koo war a àndal, mais daf ñoo tànnal nu ñu war a doxee ak naka lañ war a dundee. Ñun loolu lañ ko toppee. Moo tax yéen ndaw ñi jël leen seen responsabilité. Bu nekkee da ngeen di toog Macky Sall di teg ay ndogalam, yéen ngeen toog di seetaan naan waaw Ousmane Sonko, mbir mi du Sonko, mbir mi yéen la. Sonko leader la si, lu tuuti la si, imam la si, mais yéen yéen a war a taxaw dëggal seen bopp. Parce que ñun ñii nii ñëpp nekk si nii di si jàpp nii, ñun utuñu ordonnance bu seer, suñu yaay feebarut di am problème mu faju, suñu papa amul problème mu dem màkk, suñu ay rakk amuñu problème mu ñu fayal leen ñu jàng, suñu ay doom amuñu problème mu jàng ak dem ak dikk. Comprendre? Mais ñun dañuy dem Sénégal, comme man tey damay dem Sénégal, sama morom yi ma daan àndal di ñëw sama kër toog, ñu bokk naan ataaya, ñuy dem ma làmb sama poche jox leen, te ñu bokkoon ne si temps bi, ñoom ñu daan jàngee di ut bac, man ma nekk si daara ja. Mais wërsëg yamul de, dëgg la de, mais nag gis nga Yàlla, Yàlla bay sa tool, loolu xel mënu koo nangu. Loolu duy lu Yàlla teg, lu ñu Yàlla teg, lu ñu ay benn système teg la. Si comprendre ngeen? Ñun loolu mooy suñu combat, maanaam li ñu yéene suñu bopp la ñu jàpp ne kenn ku nekk war na ko mën a am. Loolu nag dafa laaj xeex. Man su ma neexoon, comme ni ngeen koy waxee ak ñu mel ni man ñëpp, da ngeen naan ni bu leen neexoon ngeen toog seen ruq, mais mbir mi du loolu. Parce que gis nga boo jàngee sa diine, xam li la war, yow toujours da ngay nekk si li la war. Ñun si li ñu war la ñu nekk, maanaam toog si ruq, loolu neutre boobu noonu du neutre de, loolu beneen affaire la. Maanaam toog di gis ni Sénégal di doxee nga téye sa loxo ne bokkuma si, loolu beneen affaire lañ ko mën a wooyee. Damay bañ a wax baat boo xam ne mun na déranger nit ñi, mais nit ki amul lu sa yoon newul, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay benn lañ. Tey lan moo tax booy yi di dee si gaal yi nii, di dugg si géej gi nii? Parce que amatuñu yaakaar si réew mi. Beneen bi mooy gis nga waa système bi dox nañ si seen moyen li ma doon wax naan le ay Ousmane Sonko du bokk, ñu bëri seen espoir, maanaam seen yaakaar dafa tas pour ñëw Ousmane Sonko du bokk 2024. Léegi looloo waral gars yi dugg gaal yi fu mu toll nii, parce que ñoom loolu la ñuy dugal seen bopp yi, Ousmane Sonko du bokk, Ousmane Sonko du bokk. Léegi nag képp ku amoon yaakaar si projet bi, te projet bi leen rek la, mooy li ñëpp bokk ñëpp jot. Looloo ñu bàyyi Amérique. Amérique gii ma nekk wala France wala Europe, yeneen dëkk yi, li ñëpp bokk ñëpp a ngi siy jot, parce que ku feebar dem hôpital duñu la xàmmee ay yow ak député, yow ak ministre, yow ak benn juge, non non. Mais Sénégal da ngay feebar nga ñëw ñu ne hôpital bi place bi am na ku ko réservé, parce que ko réservé mooy kan? Si état bi la nekk, ministre la wala député la wala juge la. Combat bi loolu la. Léegi ñun lan moo ñu war? Ñu taxaw xeex, résister pour mën a jot loolu, pour indi Sonko ëllëg mu doxal loolu. Loolu dong lañ comprendre. Mais mbir mi man tey am naa ay mbokk yu ñàkk, su nekkee Yàlla teral na ma, am na ñoo xam ne samay mbokk lañ tey Yàlla teral na leen, mais dafa am ku foqati loolu Yàlla teral leen. Kan moo ko foqati? Mooy système bi. Ah, kan sama morom bi nekk Sénégal war a mën a faj yaayam bu feebaree, war a mën a faj baayam bu feebaree, wala war a may ordonnance, dimbale nit si ordonnance, mais lan moo tax mënu ko am? Du problème mu wërsëg, problème de système la. Man maa ngi fàttaliku ma sama mag yu jigéen yi, am naa ay mag ñoo xam ne ay doomu ndey lañ, wala sama ay doomu baay, ñeneen ñoo xam ne dañu doon jàngi école. Bu ñëwee maa leen yéen lu ngeen wut, Ñu naan ma ñoom bac la ñuy def comme ni ngeen def nii. Lu xew lu reetaan lu laa leen di wax. Bu ñëwee may leen yéen bac, maanaam bac bi ñuy rootee si teen yi, man pour man bac la ñuy xëccoo, parce que comme maa ngi daara yi, xaw ma luy bac. Bu ñu ne bac rek ma jàpp ne bac bi si teen bi la bi ñuy roote. May leen yéen man damay ja man yéen dem leen ngeen uti bac, man dama koy dem jëndi. Mais pourtant fi ngay xamee ne fi ñuy tubari, yow doo leen gis France ñuy xëj ñu leen jox ay résultats bac ñuy xëm di daanu, doo ko gis Amérique, doo ko gis fenn. Ma leen ko daan wax. Mais tey ñooñu, imagine toi ñooñu ak jàng mu métti mañ nekkoon di uti bac di xëm, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Ñu ëpp si ñoom ñu ngi ambulant, ñu ngi def ay manœuvre, liggéey yu baax la nag, mais parce que dañoo amul métier. Loolu mooy wax ji, loolu mooy réalité. Yaa ngi dégg, man ma leen doon kaañoo naa ne danaa dem jëndi baag, parce que baag laa ko foogoon quoi, baag yi ñuy rootee. Man mën naa leen a jaay loolu ñu doon ut, macha Allah, alhamdulilah. Mais li ma bëgg a wax loolu damay jàngale rek, waxuma pour man damay yegg foo xam ne ñoom yegguñu fa, déedéet. Damay wax ne li ñu tënk laay wax si cadre li ñu tënk. Comprendre ngeen? Li ñu tënk mooy benn système la. Gis nga am réew boo fa jàngee ba am 25 ans, war ngaa mën a dem liggéeyi. Sa yaay bu feebaree war nga ko mën a dem faj. Moo tax may leen mbir mi du mbiru yaay yi, du bàppa yi. Ba léegi saret yi ñu ngi jël ay malade di ko teg si ay saret, ñu ngi jël ay ambulance, ay saret def ko ambulance. Yoon yi àll bi boole wuñ leen si dëkk bi. Léegi loolu politique boobu ba pare da ngay toog ay sénégalais ñu naan la non, waaw, diw de moom yàgg na si politique. Yàgg si politique ak yàgg si sàcc bokkul. Comprendre ngeen? Léegi lan moo tax nag yéen ngeen war a toog seetaan? Bu ngeen toogee seetaan ba gars yi teg liñ bëgg a teg Ousmane Sonko, ñu teg ko ko, loolu toog seetaan dong moo ko mën a def. Ousmane Sonko donc candidat, yéen a ko mën a def, kenn mënu ko ko def. Te nag yéen a ngi si yoon wi, parce que li ngeen mës a teg lépp da ngeen ko gagné. Kon affaire bi résistance la bu saf sàpp nag, boo xam ne amul dellu, amul dellu ginnaaw, déedéet. Man dama naan xeex bi nit mënu see dugg mukk di dellu ginnaaw, parce que da nga ciy def ak gëm-gëm, da ngay nekk di suivre. Man Amérique gi xaw ma lu fi xew, man lépp Sénégal laay xool. Xeex bi moo mel noonu, boo xasee ba dugg si rek yow dootoo xam dara lu xew fi nga nekk. Yow li xew Sénégal rek moom mooy doon sa, mooy nekk sa bopp saa boo xëyee di am ay affaire. Léegi nag loolu la ñuy maintenir, continuer suñu xeex. Li ñu produit président Ousmane Sonko, li ñuy woo ñu nekk si, lu mu ñu woo ñu taxaw si, ñu xam ne moom du pour moom. Dañ na ko bu wax na ko, waatal nañu si lépp nag ne ñu man du ma leen mas a wor. Mais ñun est-ce que dañ ko war a wor? Ñun waruñ ko wor. Ñun wor ko xam kan la ñu wor? Su boobaa waruñu Sonko de, ñun suñu bopp la ñu wor. Ndax Sonko bu ñu demoon ba bàyyi ko, bu Macky Sall def li mu bëgg a def, so Macky Sall leen lay def, day jël benn peine dem teg ko Ousmane Sonko, tëj ko ko, daan ko, Sonko tëdd ko, génn dem kas këram. Ba pare Sonko day jàppee loolu jaamu Yàlla, ndax moom si jaamu Yàlla jàpp. Léegi nag kan mooy perte? Yow ndaw mii jàng ba pare mënoo am këyit, nga am këyit mënoo liggéey. Yow ndaw mii nga xamante ni yow jàngoo waaye bay nga am, yow moomu yaay perte, parce que boo bayetee kenn du ko jënd, dootoo bay, dootoo lekk, dootoo naan. Looloo indi agression yi, looloo indi dee si géej gi. Kan mooy perte? Yow mool bi nga xam ne yaa daan dem géej, ñu jaay géej gi, nga xam ne pour Ousmane, pour nga mën a jotaat géej gi mooy Ousmane Sonko doon candidat, doon président de la République. Yow yaay perte, parce que géej gi moom c'est fini pour yow. Kan mooy perte? Yow mi daan jël, yow mi nga xamante ni yaa ngi doon rêver pour dem ci hôpital yi bu sa yaay feebaree mu faju. Voilà, ñu si bëri fii problème yi, ñun ñu ngi si réseau yi, dangay gis ku la yónnee message ne la sama yaay dafa feebar, voilà, benn ordonnance 7000 wala 8000 boo si mënee jàpp. Xam nga ne loolu musiba la. Kan mooy perte? Yow yaay continuer loolu, say doom même chose ñëwaat. Kan mooy perte? Yow ambulant man bi nekk si mbedd mi. Gis nga seen gerte yi ngeen di jaay, jël leen lépp ngeen dugal ko seen biir kër yi, ngeen génn résister. Ngeen xam ne réew mii di Sénégal, faw ngeen gëm ne du réew moo xam ne dafa am ku la gën pour jiite ko, du réew moo xam ne dafa, gis nga même imaam yi ñuy jiite, imaam yi jàkka yi si l'islam sax gënuñ ñu, dañ ñoo raw, moo tax ñu ñuy jiite. Mais du gën gën de, Yàlla bindut ku leen di gën ku du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñeneen ñi, Ousmane Sonko li tax ñun ñu topp ko ba am na ñoo xam ne sax seen sëriñ la, parce que boo demee si wàllu sëriñ, Ousmane Sonko daf ñu maxaama bii ne si sëriñ, maxaama yi ñuy toppee sëriñ yëpp mu ngi si Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko da ngay jàkkaarloo moom mu di la waar si Yàlla. Ousmane Sonko da ngay jàkkaarloo moom mu lay wax si politique, mu koy teg si diine. Mais lan mooy sëriñ? Ñun am nañu ay sëriñ, mais nag buñ gisul si yow loo xam ne du maxaama bi ñu war a yóbbu si Yàlla, dañ la fay teg dem ne si leneen, xool fuñ ko lii. Léegi nag kooku noonu, ragal Yàlla bi ne si moom moo tax mu war a jiite. Ragal Yàlla mooy jiite. Mais yow koo xamante ni bu dee si côté église bi amu si xam-xam, bu dee si l'islam bi amu si xam-xam, maanaam amul benn ragal Yàlla, nga jël ko jox ko réew ne ko jiital. Moo ñu dal ni si Macky Sall tey. Léegi nee na mu ngi dem na dem nañu abal, dootuñu am ko yées ba mel ni Macky. Léegi nag fi may ñëw daanalee mooy, yaakaar naa dégg ngeen sama message bi ma jàlle si yéen ndaw ñi. Kenn du leen résister lii nii. Yéen, ñun ñoo war a jël suñuy responsabilité. Bu kenn toog naan bokkuma ci, sama yoon nekku si. Bu kenn toog naan lii, déedéet. Benn changement la boo xam ne Sonko dafa ñëw teg projet boo xam ne projet bi Ñun ñëpp xam nañ ne lii lu mën a nee la, moo tax ñu ne si man duma politicien. Ñi si ne fës si xeex bi di si wax chaque jour, jël si seen temps, du ñu ay politicien. Dañuy dem defi leneen ëllëg, nekk si leneen. Yaa ngi dégg, Sonko bu jëlee réew mi, ñun ñëpp dañuy off, nekk si leneen, nekk si beneen liggéey. Am nañ liggéey, am nañ métier, am nañ utuñu tus. Yàgg naa di ko répété. Léeg-léeg da ngay gis koo xam danaan la: waaye yéen sonn ngeen si affaire bi de, waa xanaa Sonko bu jëlee lii nii nii. Sonko bu jëlee mën nañoo sax bañ a séenati, parce que daf leen wax leen, nee na leen moom même parti bii di Pastef, moom day bu jëlee réew mi dootul nekk chef de parti, parce que day dem gérer ji Sénégal. Dootul doon Sonko politicien buy wax bu ngeen ma joxee la mu diggee di ay projet di li ñëpp bokk, ñëpp jot si loolu lay nekk. Waa kon léegi lan mooy problème? Problème warta mën a am. Léegi nag ma ñëwaat si beneen message bu may jox patriote yi. Message bi dafa am importance. Gis nga plateforme yëpp ñun ñoo ko moom: YouTube, TikTok, Facebook, WhatsApp, yëpp ñun ñooy borom. Compte YouTube yëpp yéen a ko moom. Mais léegi si côté communication laay wax ak yéen. Waaw, dëgg la doon soirée. Léegi dama ñëw si nu mu tuddati, si plateforme yi nga xam ñun ñoo ko moom, muy YouTube, Instagram, Telegram, voilà, TikTok yi, plateforme yëpp ñun ñoo ko moom. Yéen patriotes yéen a ko moom. Waaye léegi ban anam ngeen ko war a utiliser boo xam ne yéen di ngeen si gis seen bopp? Parce que ñun moom lañ utiliser ba tey Ousmane Sonko àdduna yëpp xam ko. Demuñu si benn média, ndax média yi dañ ko wan ginnaaw. Tey bu ñu demee ba ay média Afrique yi, média Sénégal di étranger yi ñëw di def lu kenn musul gis si Afrique, di ko defal Ousmane Sonko, média bu Sénégal ñoo deful la ñu war a def. Gis nga, moo tax gis nga àdduna lu jub dana yàgg, lu jubut du yàgg. Tey seen ñoom seen yalwaan moo këpp, ndax ñoom dañ daan wax ne président lu tax muy dem bu bitim réew di fa wax, ñu naan Sonko de du wax ak étranger yi. Léegi étranger yi ñoo daw ñëw fekk Sonko. Gi nga Sonko li mu incarné si média étranger yi, li mu leen incarné, li mu leen wan, loolu moom la ko Yàlla fay. Ñoom ñoo daw, au lieu que Sonko daw seen ginnaaw, ñoom ñoo daw gratuit nag. Télé bii di CNN, seen bii may seetaan mu nekk ni di seetaan CNN, une semaine guddi gi dañuy teg Ousmane Sonko ba pare di ko décharger, di charger Macky Sall. Suba gi même chose, seen journal mosoo leen a gis Macky Sall mu jàll CNN, France 24, Al Jazeera, yeneen seen, yeneen seen, yeneen seen. Loolu la Yàlla fay Ousmane Sonko. Moo tax yéen, pourquoi Yàlla teg loxo Ousmane Sonko, ngeen bëgg a taxaw di xëccoog Yàlla? Taxaw di xëccoog Yàlla nag mooy yéen patriotes yi, yéen sénégalais yi, ngeen taxaw reculer di seetaan Macky Sall mu bëgg a def li mu bëgg a def. Loolu nag si yéen la des, résistance bu saf sàpp na. Léegi si biir loolu ma bëgg li ma bëgg a ñëw mooy gis naa yenn opposants yi, yenn candidats yi war a dem 2024 di wax si Ousmane Sonko lu baax. Yéen ngeen jël wax yooyu di ko dugal seen plateforme yi. Gis nga ñooñu seen moyen la ñuy dox yéen. Su ko defee ñoom ñu ngi si logique bu Ousmane Sonko du bokk, pour yéen ngeen ne ah, ngeen dugal seen débat yi seen bopp: non, Sonko moom bu bokkul diw de laay wooteel, non, diw moom vraiment président Ousmane Sonko même bu bokkul sax moom laay wooteel. Bu leen dugg si domaine yooyu. Fu ngeen gis ñoom yàgg nañoo xam lu baax de, lu tax daawuñu wax lu baax? Ñu bàyyi ba dernier moment ñu ne dañuy wax si Ousmane Sonko lu baax. Waaw, ku si toog wax si Ousmane Sonko rek lañ ko teg, dañ ko war a teggi. Waa dossier Ousmane Sonko tegguñu ko dara. Ousmane Sonko ñun ñoo koy teg. Xam nga teggi mooy lan? Mooy ñu seetaan ko. Waaye Ousmane Sonko day bokk, gëm leen loolu, maa leen ko wax, billaahi wallaahi, Ousmane Sonko day bokk si élection yi. Kenn mënu ko see tere bokk, parce que ñun ñoo téye Sénégal si résistance, teg ko si lépp. Seen plateforme yooyu ngeen di dugal waxi ñooñu, seen wax ju baax lu ñu mën di wax si Ousmane Sonko lu baax, ignoré leen ko. Parce que ñun Ousmane Sonko ñun ñoo ko xeex ba mu yegg fii, ñun ñooy continuer xeex bi, woowuñu si benn ndimbal kenn nag. Moo tax il faut ngeen ubbi seen bopp yi. Gis ngeen dañuy ñëw, waaw, Ousmane Sonko vraiment lu ko loo ko bañ bañ nangul ko ne moom, voilà, Ousmane Sonko vraiment jàmbaar la rek, ngeen jël vidéo ba tas, partagé partout seen plateforme yi. Léegi nag nga gis kenn jot la naan la: man de président moom bu nekkul candidat diw laay wooteel quoi, parce que diw vraiment moom nit ku baax la, moom dafay bëgg na pro, voilà. Non, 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 bugguñu kenn ñoom, bugguñu kenn, dañuy jéem a dox seen maay. Su ko defee yow nga toog fee naan: non, Sonko de bu bokkut man diw laay wooteel. Dèjà yow dugal nañ sa bopp bi ne Sonko du bokk. Waaw, ñun dañuy taxaw si ne benn wax, message bi lenn la: Ousmane Sonko bu bokkul, élection du am Sénégal. Sama gars yi, yéen est-ce que xool ngeen li ngeen def? Ñaata at ngeen di xeex? Ñaata at ay bakkan di rot? Ñaata at am ñuy blessé? Ñaata at am ñoo xamante ni ñu ngi dagg ay billet avion di dem Màkka di ñaanal le président Ousmane Sonko, di ñaanal Sénégal? Ñaata at yéen a ngi gis luy métti Sénégal mu leen di métti, ngeen li Sonko moo ko war a changer? Ñaata at ngay bay ba pare nawet bi wàcc, état bañ ne du ko jënd, ngay yaakaar si Ousmane Sonko? Ñaata at lañ jaay géej gi, amoo foo nappee, ngay dem Mauritanie ñu lay jàpp di la tëj kaso? Ñaata at ngeen di dee si géej gi ba bis ni ki tey yéen a ngi dee si géej gi? Ñaata at ngeen di dugg di jënd ay visa 5 millions, 6 millions?
Ñaata at la seen yaay ñii seen i baay di dee si kaw seret? Ñaata at ñii seen i waajur wala seen i jabar di dee si am doom si kaw seret? Loolu nga di ko rêvé si benn nit mu war a jeex, mu war ko jeexal 2024, 6 mois si kanam, ñu taxaw naan la ay Ousmane Sonko vraiment lii ñu ko teg nii, injustice bi, voilà. Waaw, man moom Ousmane Sonko nii, ngeen di jël seen i vidéo ak seen i audio di ko partage, ñu dugal seen bopp yi naan leen Ousmane Sonko moom du bokk. Waaye voilà, yow nga naan non, Sonko bu bokkul, diw mii laay jox sama carte. Ñooñu dañuy def beneen politique, beneen campagne. Ignorer leen leen, bu leen leen seetaan, ndax yéen far force yéen da ngeen taxaw ak seen résistance. 2024 Macky Sall du leen tànnal, parce que 2020, 2012 Macky Sall, Sénégalais sax tànnuñu ko, parce que dasee dal rek, Yàlla moo tuddoon na day nekk président. Comprendre lu mënutoon ñàkk la, waaye munutuñoo am ku yées ku mel ni Macky Sall. Ngeen Macky Sall moomu nag dafay dem, na dem Houston, këram gi nekk fii Amérique fii, wala mu dem France, wala mu toog Sénégal, moo xam, waaye du ñu tànnal. Mais wax ji loolu la, Ousmane Sonko day bokk. Mais ngeen toog di analyser, di xëy si benn vidéo boo xam ne benn candidat moo ko def, di dox seen maayen, ngeen nesi ba jant bi soo wax ba mar, di ko partager fu ne, te yéen a moom plateforme yi. Mais lan la luy problème bi? Mooy ñu yeewu, ñu delloo si suñu xel, taxaw si logique bi ñu ne woon, mooy Ousmane Sonko day bokk far force. Ousmane Sonko bu nga def ngay tëgg élection Sénégal ne Sonko du bokk, loolu boobu élection boobu ka koy tëgg, ka koy organiser sax juddoo pour mu leer. Même Antoine Diome mu ngi dugg si di jël ay gars yi, ay nit, di leen jox xaalis, di leen noppiloo, di sensibiliser, di leen sensibiliser ay discours, di préparer yoonu si théorie nit ñi, ay seen waa ji du bokk. Ah non non, Sonko rek mooy bokk, sama gars yi. Kon gars yi, focus leen, ngeen xam ne li ngeen doon rêvé yépp, sëriñ daara yi, jàngalekati alxuraan yi, li mu xoolali Sonko dikk sëriñ daara yi, macha Allah, loolu mu ngi ci biir projet bi. Ngeen bokk ci fonction publique, di fayeeku, di liggéey, di jàng. Même système bi nekk ci éducation bi nga xam da ngay jàng doo am métier, système boobu dootul am ci daara yi. Daara yi alxuraan yi da ngay jàng, di jàng métier de formation, nga xam ne boo nee ba mokkal alxuraan ba tari ba def jàng addis, nga dem nga am métier boo xam ne jàngale nañ ko. Mais yow nga ne ci école di jàng, di jàng, ñu lay jàngal déggoo la xaw ma yan seen yooyu ñu lay jàngal rek. Yow ba nga dem ba màgget ba màgg war a uti liggéey, yow ñooñu loolu rek nga xam, yow xamoo dara, yow loolu ñooñu rek nga xam. Li ñi lay jàngal sax dëkkuñu ci réew mi. Alxuraan bi tamit nga jàng ba mokkal tari alxuraan, yow boo paree lenn rek nga mën a def. Yow amoo benn métier ci alxuraan bi ngay jàng, xam nga loolu tamit xel mënu ko nangu. Lan ngay def mooy dem uti xaftaan bu rëy, dem ci téere yi, commencé di bind, di ñaan, di woo ay nit. Te gis ngeen conséquences yi ci am, ñii di ci naxe, ñii di ci wax dëgg, te pourtant kenn mësu gis loolu. Sëñ bi, nañ leen waxante dëgg. Te pourtant waroon nga mën a am métier ci temps bi ngay def ci daara ji. Ah, da ngay jël sa doom yóbbu ko. Man sama doom bu sama taaw mu ngi dugal naa ko alxuraan ba mu wàcc daara, ba mu wàcc alxuraan, mais amul métier. Mais est-ce que loolu mooy continuer? Man du ma continuer si loolu, dama koy génne mu dem jàngi ji métier, defi beneen formation, mu fayal ko mu jàng defi leen. Loolu warutoon nekk looy génne xale bi sax di ko yóbbu muy defaat beneen formation. Loolu état moo ko war a def. Loolu yëpp lu système la bu Ousmane Sonko teg. Loolu mooy projet bi. Yéen bu ngeen xamoon projet bi, ñu bëri nag xamuñu lan mooy projet Pastef, ñu bëri xamuñu ko. Da ngeen a war a xam lan mooy projet Pastef. Bu ngeen ko xamee, barke alxuraani karim, du ngeen nangu Macky Sall di teg dara Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa bëgg daaray alxuraan yi taxaw temm. Taxaw bi nag mooy boo jàngee alxuraan nga am métier, boo jàngee alxuraan nga am xam-xam. Waaye doo jàng alxuraan ba pare rek yaakaar ko ci sol xaftaan bu gudd, yoro kurus, naan dama lay seetal. Waaye yéen xanaa seet amul ci dëkk tubaab yi? Ah, xanaa seet amul Arabie Saoudi? Xanaa yor ay kii, ñëpp jël lépp def ko, def ko daal, moom daal mënoo leen comprendre quoi. Kon sama gars yi, li des nag mooy ma daatalee foofu mooy la 15 bi. Nu ngeen ko jël leen seen responsabilité pour dana wax, man du ma ko jiitu ci ay waxam, lu mu wax ak fu mu wane foofu rek foofu la. Salaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen baal ma àq.